Salaamaaleykum waa mbokk Dakar 12, ñu ngi leen di siyaar, di siyaar kullukum buy bëggee làmb. Ñoo ngi nii si borom soow mi, ku ko xam-xam ne nii mooy borom yëmbal ak benn baraak ak Malika. Tey la ab bis bu rëy, ñu ngi nii kër Diop 2. Saa yow loo xam si combat Diop 2 bi tey jii? Tey de saa ni ngeen waajalee seen kiiwu tay bi, seen bisu tay bi?
Mor Kang Kang moom na pare rek, esa moom pare nañ moom, bu ñu ko jaabee moom benn gulu la, kooku du tuus war na Seydina xam bu ñu ko jaabee dañuy tëgg ndeyam. Wax ko waa Colobane nañu waay, esa pare nañu, bu ñu ko jaabee dañuy sakaase ndeyam. Lépp seul.
Am na sama gars ñoo ko déggandoo, jàmbaar yi ñoo ko déggandoo. Zil aja sama gaay.
Kooku après day komb barki Seydina Mohamed. Waaw. Kooku waay moom ay ndel moom ko daa fi nekk rek, mais barki alxuraan kooku benn game la.
Benn game.
Kooku benn game la, war na Seydina Mohamed. Kooku dañ koy teg ak lépp. Billaahi wallaahi wa taala. Boo jëloon nekk rek am lu ñu teg ñoom waa Colobane du ñu dërëm, war na Seydina Mohamed duñu ci dërëm.
Sama gaay ñoo ko déggandoo, waa kër Diop 2. Waa kër Diop 2 ñoo ngi noonu. Waa kër Diop 2 ñoo ngi noonu. Waa kër Diop 2 borom soow mi. Gis ngeen nu ñu waajalee combat bi. Xool leen lii, lii moo lay wan ni, lii moo lay wan ni kii mooy borom soow mi. Fépp ñu ngi ko defum soow. Xale bi nga xamante ni bu jugee ñëpp jug mooy nag borom soow mi. Ñëpp soow la. Diop 2 borom soow mi. Diop 2 borom soow mi. Diop aja ma leen ñu jàll. Fële fële. Ku nekk xam na ni waañ bi mooy waañu Diop 2. Waaw, maire yi ñooy maire yi mën a togg saf loxo. Njëkkee suñu yaay booy. Salaamaaleykum suñu yaay, ñu ngi leen di ziar.
Waaw, fay nan la doon.
Ku nekk xam na ni fii mooy waañu Diop 2, ñii ñooy ay yaayam, ñoom ñoo koy rëgalal ba mu neex.
Koy toggal ba mu saf.
Waaw, mu dem yàlla mooy ko ndam. Ñu ngi leen di ziar yaay booy.
Ñoo koy regal ba mu saf, barki yonent bi. Ñoo ngi delloo ziar bu baax.
Maa yéen a ngi am jàmm.
Ñoo ngi sant sëñ Touba, di sant Alaaji Maalik.
Nu ngeen waajalee seen doom, seen xarit?
Ah, gis nga niñ ko waajale, xam nga ne lii dara du lewet. Barke yonent bi.
Waaw.
Ñoo ngi defar ba mu baax, togg ba mu doy, defar ba mu neex, nga xam ne lépp dëgg la.
Ah, ngoon gi mu am ndam.
Di xaar na ngoon gi. Ngoon gi mu am ndam, ñëw fii ñu zibile.
Kon sama gars yi ñoo ko déggandoo.
Barke yonent bi.
Yaay Diop 2 yaa ngi noonu. Sama yaay ñu
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Waaw, di ñaan yàlla rek fa mu daan jaar mu jaar fa rek ci barke Mame Malick bi mu yaakaar, ci kattanu yàlla mbaax, te am naa ci yaakaar nag incha allah léppay baax bu soobee yàlla ca kaw ca kanam.
jaajëf. Ñoo ko déggandoo. Anjam si rakku Diop 2 wala anjam si rakku Diop 2 wala si magu Diop 2. Kii moo koy safal, mooy dëbb roof bi. Ah bo ñu ngi lay ziar.
Delloo ziar.
Ah, nooy waajalee sa mbër, sa xarit, sa rak, sa mag, sa lépp muy Diop 2?
Waaw, daan ndam rek incha allah. Di wax Mor Kang Kang tëyëx la am ci làmb ji.
Ah, tëyëx mooy lan?
Tëyëx.
Tëyëx mooy lan?
Xamoo tëyëx yow?
Xaw ma ko de.
Def ci kot.
Ah, kon sama gars yi ñoo ko dégaloon, nee na Mor Kang Kang tëyëx la am si làmb ji, tëyëx. Yee roi bi jàmm gën.
Niveau daa dépassé sunu niveau laa. Sunu niveau daa dépassé Mor Kang Kang, roi bi lañ soxla.
Roi bi.
Roi des arènes lañ soxla.
La ilaha illallah.
Mor Kang Kang bokkuñu niveau, day xaar.
Ba jamono ne.
Waaw, na nga def sëñ bi?
Waaw, ñu ngi lay ziar.
Waa ñun ay yaay booy Jóob lañ. Wali mataa ngi nii rek maam Fall sës ci maam rek te du ko rëkk. Man maam Fall sama mag la, mooy yaay Jóob de. Ñu ngi ñaanal Jóob de li mu bëgg ci ndam ci làmb ji, yal na ko yàlla defal muy ndam lu kawe njortam ci barke Seydina Muhammad. Yal na ko yàlla jaarale fa mu ko daan jaarale ci barke yonent bi. Li muy mébét nag naan sama yaay laa bëgg a jëndal kër, yal na ko yàlla firndeelal tey nga xam ne bu jógee fii avance buñ koy joxaat da koy jëndee ji kër ci barke yonent yàlla Muhammad.
Macha allah, kon gars yi ñun ñoo ko
Waaw, roi bi couronne bi rek lañ.
déggandoo. Ah, borom soow yaa ngi nii.
Noonu la.
Kii ku ko xam ne ni mooy doomu ndeyu Diop 2.
Barki Sëñ Tuubaa Jóob de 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 Jóob de.
Bu Diop 2 xëppoo soow mu xëppoo soow.
Mor Kang Kang te am na problème de tey.
Ban problème?
Tey dañ koy ndey kan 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 kan.
Kan kan kan.
Booy Jóob de booy loo gisee combat bi yow jëlal kii doomu lay Jóob de.
Eh miss, yow la gisee combat Diop 2 bi tey?
Non, roi bi la ñuy soxla, moom la ñuy laaj.
Roi ban?
Tey lu wóor dong la ñuy wane.
Non, taxawal, roi de zéro wala roi emprunt?
Non, yow ñaar yëpp la ñuy laaj ñun.
Yooyu yëpp ngeen bëgg a
Ñun lépp la ñuy boole indi ko fii lépp la ñuy boole.
ay gone yëmbal. Yëngal ma gone yëmbal ñaar yëpp.
Suñu mag yàlla ko yàlla may jàppale te dana yaa yow Mor Kang
Waaw ci boobu moom lañ soxla, dañoo jàpp rek daan, tey jàpp daan lañ bëgg, tey jàpp daan.
Ñoo ko dem soow yaa ngi nii.
Waaw, bi ngeen la.
Fan ci club Boy Diop 2.
Noonu la fa demee nag.
Ñu ngi leen di siyaar.
Ñu ngi delloo siyaar bu wér jàmbaar.
Tey ku ne xam ne nii bés bu mag ngeen am. Bés bu rëy, bés bu ngeen doon waaj ay weer. Di ko waaj ay fan tam moom des ay minutes, ay quelques heures.
Waaw.
Ñu leen waajalee Diop 2 borom soow yi.
Waaw, ñu ngi leen nuyu, di siyaar, nuyu sa caméraman bi. Waaw, Diop 2 moom ni ñu ko waajale moom, ñu ko daan waajale ko waajale ba tey rek. Dëgg yàlla, ñu ko doon waajale woon combat bi passé, tey na leen ko waajale ko waa amul différence.
Non, yéen ngeen ko doon waajal ak bii bokkul, bii Mor Kankang la am.
Ah, Mor Kankang la am, waaw, loolu la gars yi wax de, mais ñun jàpp ñu ne moom mooy mën nañoo téye quoi, jàpp ñu loolu noonu, dëgg si yàlla.
Kon su ma déggee see kàddu daal, da nga kaa bëgg a falax jàll yow.
Non, ci kanam lay leer, instant bi wax jërul wax sax, mooy loolu noonu, jurul mu bëri, ci kanam daal incha allah.
Si kanam.
Ci kanam léppay leer.
Ah, si kanam luy leer.
Billaay wallaay, jël daan daan ñibbi.
Kon ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw, di la béyee, di la
Waaw, ñu def ko beneen bii. Waaw, waa Diop 2 yaa ngi nii ca borom soow mi. Ñii ñooy xamante ni Diop 2 bu xëppoo soow ñu xëppoo soow.
Billaay walaay.
Diop 2 bu bëree daan ñu bëree daan.
Billaay walaay.
Waa Yëmbal la ngi nii. Waa benn baraak, waa local, waa Malika, waa ñëpp a ngi nii. Saa ñu ngi leen di siyaar.
Di la delloo siyaar bu baax a baax a baax.
Am jàmm ak salaam.
Di am jàmm ak salaam ak lépp.
Tey ku ne xam ne bis bu mag ngeen am.
Ah, ñun bis moom mënul la si ñun moom, ndax bëri na bis bu nekk, voilà.
Mais bi ak yooyu bokkul, bii Mor Kankang ngeen am.
Nee naa ko Mor, ñun fi ñu jaaree say morom, ah, tey incha allah fa la lay jaarale.
Ñaari place nga teg loolu fan?
Ndax booy dafa nekk si yoon.
Mor Kankang la am.
Mor comme yeneen booy lañ ko jàppee rek.
Loolu wóor na am.
Non, nee naa ko suñu, nee naa ko xanaa dégg ndol bi mu nga wax. Nee naa su ma bëree jox la, doo bëri delloo ma.
Tey lu Diop 2 di waajal combat bi, bis bi lépp tey?
Ah, pare nañ ak suñuy mbokk ak suñuy lépp, suñuy am ni jàmm comme combat yi noonu waajal comme yeneen combat yi rek, ñoo yàlla suñu borom may ñu ndam sedd guñ dem ñibbi.
Waaw, kon sama gars yi ñun ñoo ko déggandoo. Sa waay, ñu ngi lay siyaar.
Delloo ziar.
Yow nooy waajalee sa rakk, sa doomu ndey Diop 2?
Ah, Diop dañ koy waajal comme nañ ko daan waajalee rek. Waaw, ñun ki ñu yor xam nañ ko de. Ñoom buñ xamul marchandise bi. Waaw, ñun xam nañ leen yor. Waaw, te Mor nag bu ñu yegsee, waaw, dina xam ne ceddo yi ñëw nañ, dëmm yi. Waaw, ñun décembre ñoo ko moom, loolu suñu feet la.
Ay waay.
Barke Maam Thierno. Non, ñun décembre suñu feet la, yéen xam ngeen ñu ci décembre.
Waaye Mor Kankang ngeen am, borom Kankang.
Kooku du dërëm. Mor du puusu paas bu làmb ji. Bu arbitre ne prip. Bu arbitre ne prip. Ba booy bi sotteeku soow ba def li muy def, def ay business am yeneen yi muy defee ba dugg si. Fooy place yi tàkk ci kaw.
Laa ilaaha illallaah.
Ñu naan ko Diop de. Mor bu déggee loolu la waaru. Barke borom daaru.
Sama gaay yi gën a yëmbal yaa ngoog. Sama gaay yi gën a yëmbal yaa ngoog.
Bu ko boowee soow bi ba fooy balance yi jub, góor du ko téye, billaay walaay maa la ko wax.
La foo teg loolu yow?
Déggoo li ma la wax, kooku su ko boowee soow bi ba fooy balance yi jub, ku mu àndal sax du ko xàmmee, day xabtalu, góor mënu ko téye, billaahi. Dañuy làmb tay nag.
Day mool rek di dem.
Day daw rek, amul arrêt. Day daw rek, amul.
Kon ñoo ko déggandoo nag, sama gaay nag, borom yëmbal yaa ngi noonu, fan si Diop doy borom soow bi.
Mala Lamine bu Diop de ségaasee lépp. Dama am lu ma dénkaane instant, moom laa war a jëli si kanam. Ah waaw, kenn du la ko wax, mooy loolu.
Dénkaan esat?
Di ado Omar sama mère bi gaan ah.
Ndeysaan, ñu ngi ñaanal nag waa sunu yaay, yàlla yërëm ko te xaaree ko aljana firdawsi.
Xam nañ lépp quoi.
Ñu xam nañ luy daan lépp.
Xam nañ luy daan, dañ kaa denc.
Ñoo gën a xam lu bokk.
Kaay bi luy daan.
Billaahi, kuy daan kon la quoi. Waaw, moom nee na moom mën moo ëpp doole.
Trois chiffres wala.
Bu tax sam jërë lay comprendre quoi. Kii benn jooy la, benn jooy.
Benn jooy te arbitre maanaam bu yëkkatee loxo balaa ma koy wàccaa, wër na Serigne Bamba esa lampi ma fay ko.
Billaahi.
Benn jooy.
Xeeb doo gis leen.
Ci wax rek. Diop de moo ko mën aller retour, dàq kaa bëre, ëpp ko doole nag, ëpp ko physique. Mor Kankang li mu foog amul de gaan.
Waaw. Waaye yow nga teg ni moo ko dàq bëri, ëpp ko doole, ëpp ko physique, yow lu ko teg loolu fan?
Mor li muy indi ëpp fii am na lu mu raw, lu muy indi ñoo ko ëpp lu ñu indi fuuf. Mor indiwul dara, Mor amul dara. Mor wax ju bëri la indi, wax ju bëri.
Non, yéen loolu leen indi.
Ñun indi nañ doole, indi nañ physique. Te bu arbitre sifflé nag la lépp di leer. Njool bi dina ko duma, dina ko daan. Bu barki Serigne Touba Mbacke, bu 20 heures jotee gars yi, ñun bu 20 heures jotee dañuy génne sax dem ñibbi. Xam nañ njool moo mën ndeem aller retour. Mor daa bëri wax.
Kon ñoo ko dégg na ak gone yëmbali. Ah, doomu yaay Diop 2, doomu yaay Diop 2, tey noo waajalee sa doom yaay?
Pare nañ.
Loo pare?
Wallahi pare nañ si lépp.
Ak lan ak lan?
Dégg nga ma ne si lépp ñoo mun, ñoo ëpp doole, wallahi azim.
Heure bi ngay xaar mu jot.
Dégg nga ma ne heure bi la ñuy xaar mu jot rek mu jeex, wallahi azim da koy daan, billahi.
Saa yi Waat nag vaar am na nag.
Doo jaaxal. Wallahi azim da nga koy daan. Mor Kankang ñoo ko mun fuuf, man waa la ko wax.
Waa léegi yow nga teg loolu fan?
Si doole, si entraînement, si kattan. Teguñu ko si mystique, si doole, si entraînement.
Gën a féete xale.
Wallahi azim.
Ay borom soow bi.
Maa ngi ñaanal nag sama doomu ndey fu mu nekk, Yàlla na si génn ñëw fekkante si dinu sant sama doomu ndey. Ndong ndong la, amul benn problème, loolu la. Waaye victoire bi moo ko moom, moo ma fils Ibrahima du fils de Malaw, barki Seydina xam ne yaa moom combat bi. Waaw kay nag noonu la fa demee.
Yaa moo dem. Aja Sa Thiès ak noonu.
Lépp jàmm, waaw.
Bu yëmbal.
Parce que
Waa kër Boy Diop doo di doomu ndayam.
Waaw, lu leer.
Di léppam.
Lu leer.
Ñi ñooy xamante ni ñooy borom soow mi.
Lu leer, lu leer.
Lu leen waajalee seen rakk, seen xarit?
Waaw, lamb ji moom comme ñu waaj ay at, wàcc ay weer, wàcc ay bis, ñëw ba mu des tey la ko, yaakaar naa wax amatu fi, jëf rek moo des. Waaye ñu war a waajal lépp, ana suñu mbokk, ana suñu am di jàmm, dugg fépp, bàyyiwul fenn, bàyyiwul benn détail. Di ñaan Yàlla may ñu ndam ci kaw Mor Tine, incha Allah dañuy am ndam, waaw, incha Allah rabbi.
Ma laaj la benn question bu ndaw: noo gisee Mor Kankang ak Diop 2 seen combat bi? Yow daal su ma doon xool noo ko mën a analyser quoi?
Non, xanaa jàpp ko daan rek, mënu ma ko analyser.
Jàpp ko daal.
Damaa féete fii.
Non mais
Man mënu ma analyser quoi, man mënu ma analyser.
Maanaam da ngeen a jël lépp jox Diop 2.
Bi mooy mbëru lépp.
Maanaam da ngeen a jël lépp jox Diop 2.
Non, waa lamb moo leen jox favori. Chroniqueur yëpp déglu nañ la.
Yéen laa wax waa yéen.
Non, ñu moom nag jàpp nañ ni Diop bu jàppee Mor Kankang du soxla yàgg, du ñu guddeel. Man loolu leer na ma naññ. Loolu laay doxee quoi, loolu laay demee.
Cey bii làmb.
Lamb la rek.
Cey bii làmb, yaa ngi si làmb ji yow.
Ñu ngi ci lamb ji nii bu baax a baax a baax a baax.
Bu baax a baax.
Te léegi ñu takk dem essai pare nañ fépp. Léegi mbër génn ñu dem.
Tey Diop 2 mooy ñëw wala mbër mee ñëw?
Tey mbër mee ñëw, xam nga tey final deux final lay bëre. Tey pare dem bëre ji final, tey mbër mi mooy ñëw.
La ilaha illallah, gën a yëmbal yee. Gën a yëmbal yee lamb. Yow la wax si borom deux bi, Diop 2.
Lii la def de.
Deux rek.
Boobu duñ taaral fenn, looloo ma neex si moom, barki Serigne Bamba. Ñun duñ daar sax mbër kanapi. Xam nga gars yi dañ ne Mor dafa am doole affaire bi yooyu. Boobu du ko daan, su ko daanee kanapi ñun bëgguñu victoire. Da ngay daan ba arbitre yëpp ba ñëpp jëgati seen loxo. Nga xam ne booy bi du moroomam sax.
Man xamul ma jaaxal.
Bu jàppee nag moo ko ëpp doole, muy nax boppam.
Fan ngeen a teg booy bi du moroomam? Maanaam waaye te Mor Kankang waaye di favori.
Mor Kankang bu dee xam ngeen lamb rek, Mor Kankang bëre bi des na. Mor Kankang day forcer. Mor Kankang bu nee la sa tànk bi laa jëm, sa tànk bi laa jëm. Te booy bi kenn du laal yaram bi, kenn du ko laal, foo ko laal moom mu defal la bagage. Barki Serigne Bamba.
Sama gars ñoo ko déggandoo.
Mor Kankang amul xam-xamu bëre, day forcer. Day forcer. Mbër da ngay nax mbër ba daan ko, mais amul fan boobu. Danaa la dama lay mbot, dama lay mbot, dama lay yëkkati, dama lay yëkkati. Góor kenn du ko def la, kii borom soow mi la de. Bii du yooyu de.
Bii du yooyu bi Yàlla.
Bii du yooyu de.
Bii du yooyu Yàlla.
Bii muus bu ñuul bi la. Day dagg bopp bi dem ak moom. Bàyyi fa ndawal.
Ziar de.
Naka coono Mooy doomu yaayu Diop 2.
li? Waa gis nga. Voilà nag.
Tey noo waajalee waa sa doomu ndey si loo xamante ni waaye doon ngeen ko xaar ay at, di ko xaar ay weer, tey ba mu des ay simili, ay waxtoo si des. Maa seen xel dal na?
Non, suñu xel dal na bu yàgg.
Lan moo dalal seen xel?
Pare nañ parce que pare nañ. Pare nañ de, pare nañ ci côté bépp nag. Bu xeexee ñu duma ko, bu bëree ñu daan.
Te noo waajalee sa doomu ndey tey?
Non, pare nañ. Ñun koy instant ni pare nañ. Amul waaj ak waa daan rek. Comprends nga? Daam lu nekk suñu kanam nag, comprends nga?
Mor Kankang ngeen am.
Mor Kankang ñun weesu nañ Mor Kankang, comprends nga? Instant ni weesu nañ ko. Ñun ci ñu kanam la ñuy xool, comprends nga? Ñun tiit amuñu lu ñuy tiit ci Mor Kankang. Bu dee dañoo xeeb nag, comprends nga? Instant nii daal pare nañ ci côté bépp. Ñun Yàlla rek la ñuy xaar, Yàllaa ci des. Voilà. Maa ngi sant tamit waa Jaxaay bi ma jógee, comprends nga? Waa Jaxaay bi ma jógee. Mama Lamine day bëre dimanche. Te Yàlla nañu Yàlla may ndam. Mama Lamine tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam dimanche, incha Allah day bëre. Voilà, di ñaanal, di ko ñaanal ndam tamit. Sant waa Jaxaay yëpp, Jaxaay laa jógee. Voilà.
Jaajëf waay, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Jaajëf.
Góor, ñu ngi lay ziar.
Jàmbaar, mais loolu la ko gaan.
Doomu yaayu Diop 2, ñu ngi lay sant bu wér a wér.
Sama rakk, sama xarit.
Billaay wa taalaay.
Am kontaan lool.
Ni fii waaye ñu ngi buntu kër Diop 2, borom soow mi. Koo xamante ni bu jugee waa Yëmbal ak Malika ak ñëpp jug.
Jóg kay.
Moo ne bi nga xamante ni moo yëngal Yëmbal, yëngal Malika ak Caaroy gépp. Sa waay tey loo leen di waajalee Diop 2?
Pare nañ moom instant bii nii. Pare nañ fépp. Barki Serigne Saliou Mbacke.
Parce que ku jóge ba Kër Massar ñëw ba heure bi, xam nga ni pare nga.
Ah, loolu mbir la.
Fajar laa fi ñëw, fajar 7 heures, barki alxuraani karim.
Te Diop la tax a jóg.
Waaye su kii suñ dareet la, sama rakk la, suñ lépp la. Xanaa di ñaan Yàlla rek ndam lu sedd guy. Waaw, kontaan nañ trop bàyyi.
Bu moo leen ko waajalee tey jii?
Waaw, comme niñ daan waaja rek wala lu ko raw, comme niñ daan waaja rek, waaj nañ ci lépp, côté bépp waaj nañ ci lépp, pare nañ ci lépp daal, jàmbaar.
Ah, kon sama gars, ñu lay sant nag waaye di la gërëm.
Ñu lay bëggee bu baax a
Ñu lay sant waaye di la gërëm bu baax a baax. Doomu yaay Diop doo ngi noonu. Ñu lay sant di la gërëm.
Waaw, ñoo lay fay bu baax.
Saa ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñoo lay fay jàmbaar.
Maa ngi am jàmm bu baax a baax.
Ñu sant bu baax a baax.
Ah, tey ku xam ni bis bu rëy la si yéen.
Dëgg la.
Bis bu mag la si yéen.
Waaw.
Bis bi ngeen doon xaar ay at. Bis bi ngeen doon xaar ay weer.
Dëgg la.
Di ko xaar ay semaine. Ah, ba di ko xaar ay jour, ba di ko xaar ay minute. Tey noo leen di waajalee seen doomu yaay di Diop 2 di borom soow?
Waaj ak moom mooy ànd ak moom entraînement mu am doole, macha Allah. Waaj ak moom nag suñu xel dal trop ci làmb ji, ndax làmb ji dañ ko jël waaj bëri trop, te Mor moom waroon na gën a xam ne moom avance bi yëmbal nga jël ko yomb na trop, mais bëreeg waa yëmbal dafa jafe quoi.
Ah, si ban fànn?
Waaw, ci ban fànn mooy maanaam yëmbal boo ci laalee kii da nga laal ñëpp, ndax yëmbal dëkk la quoi.
Waaye man dañoo bokk ndey ak baay
Waaw, dañoo ñëpp yëmbal, maanaam boo déggee ñu ne yëmbal dëkk la, am na lépp. Moo waral tey jii nii moom buy bëre rek duñ gis lu maanaam xam nga jox suñu bakkan te li si kanam tuuti yàggul daal. Ñun ñu ngi waajal Mor, nañu xaar moom dañu wax loo xam ne ni mbër mosuñu ko wax sax, ndax moom dafa taxaw saaka yëmbal bi yëpp.
Loolu def.
Waaw, dafa taxaw saaka yëmbal bi yëpp. Amaana ni lamb la, lamb dafa lamboo loo xam ne nii ñun ay xale yu ndaw lañ rek, demaguñu fenn. Moom man amaana ni jër nañu ci làmb tey, waroon nañ ko mën a jox cër boo xam ne war nañ ko delloo, mais tey jii jox nañ ko cër boo xam ne nii heure bu ñëwee signature wala ñu war a ñëw ci benn affaire sax, yaa ngi da koy yàq wala mu jëmale affaire boo xam ne nii bu ko wóoroon day jël suñu avance ba pare ñemewuñu kon lu muy bëre ñun gaan bëre waa yëmbal jël avance yëmbal.
Mais tey looy yóbbu làmb ja?
Li ñuy yóbbu làmb ja mooy maanaam teg ak tey rek na booy nañ ànd def nanga, ndax Mor maanaam ci li gën a yomb ci ñun suñu adversaire moo ci gën a yomb. Ndax moom benn côté bi muy bëree ñun dañ ko bëgg loolu. Waaw.
Laa ilaha illallah.
Mor côté bi muy bëree maanaam côté bi muy bëree moom ñun dañ ko xam bu baax, dañ ko miin.
Laa ilaha
Ñun suñu adversaire yi ñuy bëree boo xoolee foofu lañ leen di lonk rek, mooy loolu noonu.
Sa waay, ñu lay sant.